Même su fekkee ne bokkoo ci defkatu ñaawteef yi, ñoom dañuy dem, comme que yow yaa ngi bokk ci kuréel gi, kuréel defkatu ñaawteef, dañuy dem def ci ñaawteef ci turu kuréel gi ba pare ñëw déclarer ko ne kuréel gi ñoo def nangam, te yow yaa nga ca, yaa ngi ci biir kuréel gi. Même boo defut di nga taq. Moo tax attaques yi nga xam ne nii moom lay recevoir moom Turquie, di jéem a weddi, di nangam ak nangam, moo ko def. Waaye nag jullit ñi moom lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Moo tax yenn saa da ngay xool xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xool waxi boroom xam-xam yeeg ñu baax ñi, li ñu wax ci côté bi yëpp. Boo ko xoolee da ngay jékki-jékki nga ne réew jullit yi daal lu leen dal baax na ci ñoom, parce que ñoom ñoo ko def. Nag ngeen mën a bàyyee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu ñu baax ñi, walu Yàlla yi nga xam ne jànkonte nañ, laale nañ, xam nañ, découvrir nañ, gëstu nañ, luññutu nañ, xiwa seytaane bi nekk ci àdduna bi, xam seen danger, wattulee leen jëflante ak ñoom ci façon jëflante bii ngeen di def ak ñoom, liñ leen bëggal ak li Yàlla, li ni ko Yàlla découvrir, décrire ci Alxuraan yépp, ngeen jàng ko, gis ko ba pare dem jublu ci ñoom, jël seen bopp takk jox leen. Moo tax lu leen def dal ci lu ñaawteef tukkee ci ñoom, yéen a ko def. Moo tax yenn saa da ngay waaru daal. Wala kulli xaal, waaye xam nga ne bu taxutoo nag te man li ma gën a jaaxal mooy problème bi, affaire bi du problème de, du benn problème ci jullit ñi, parce que tey réew jullit yëpp buñ defoon taxaaluf, maanaa lor gii du leen dal, amul lenn lu mu leen di wàññil lu dul def leen di yokk. Imagine tey Turquie, Iran, Pakistan, Égypte, ñeenti réew yi doole biñ am, ak koom-koom bi nekk ci réew yeneen réew yi, ñoom sax ci seen bopp, waxuma la réewu seytaan yi de, mooy saay-saay yooyu, ñoom ci seen bopp kenn ku ne tey yaa ngi am say matériel yoo xam ne nii lépp loo xam ne nii ressource naturelle la ci sa biir réew, tey mën nga ko exploiter sa bopp. Léegi imagine tey ñoom buñ defoon loolu Abu Bilal doon wax, yàgg na ko wax, parce que Abu Bilal ku ko xam-xam ne saay-saay la ci côté politique moom, maanaa ku ci maanaam ku bëgg a gis seytaane buy dox ci kaw suuf moom ci côté politique, ku xool ko moom Poutine. Wala kulli xaal, mais am na ay idées yoo xam ne nii idées yooyu muy proposé amul dara lu mun a sauver xeetu l'islam tey, jullit ñi tey ci kaw suuf, lu mooy idées yooyu. Suñ deful loolu duñu musa taqalikoo ak jafe-jafe yi, ak tamit sanction yi nga xam ne ñu ngi koy daw jëme pour ci occidentaux yi, yooyu yëpp ñoo ko teg seen bopp. Parce que bu fekkoon ne jullit ñi tey dañoo booloo, boole seen réew yi, ñu jëndi fii sunna ak chia, sunna ak chia rek moo ñu lor, dara lorul ñu lu mooy sunna ak chia, loolu rek. Loolu moo tax gis nga tey bu ay États-Unis di attaqué réew Iran, sunnite yëpp toog ne chiite, ay chiite lañuy attaqué, ay chiite la ñuy attaqué. Xoolal rek, ay chiite la ñuy attaqué. Loolu mooy lan? Loolu du ay caaxaan. Bu attaqué États-Unis tey di attaqué ay Afghanistan wala ay Afghan, ñu ne ay sunnite la ñuy attaqué, chiite yi taxaw feneen ne ay sunnite la ñuy attaqué. Loolu moo tax Abu Bilal discours boobu mu defoon 2016, mu ne li ñuy njëkk a lor mooy sunnite ak chiite, nañ ko dindi tege nele. Millata abikum Ibrahim huwa samakumul muslimin, loolu la Yàlla wax, ku ñu ñëpp ay jullit lañ. Te taxaaluf bi mooy tey même bu dee Trump nee na képp koo xam ne ni da ngaa jëflante ak Iran ci côté commerçant, jënd ak njaay, dina la teg rusumul jamrakiya 25%, dina la teg taxe douane 25%. Léegi loolu day waral ne kenn ci ñoom du ci ñemee jëflante ak Iran, même bu dul dara sax. Su ñu defoon taxaaluf seen bopp, lii yëpp du leen ci fekk, ndaxte Moyen-Orient bi yëpp ñoom ñoo fa ne. Ñoom ñëpp dañoo frontière, seen jaww yi benn la, seen ndox mi benn la, seen yoonu suuf si benn la. Loolu lan la ci États-Unis mu nekk continent bale ci àllaxira mun tous, mais ñu bañ rek, ñu ne ñun daal nañu États-Unis gouverner daal, loolu lañ soxla. Man daal jullit ñi daal kenn xamul lan la. Jullit ñi daal maaxalla ku xeet woo xam ne dañoo wàcc li seen yonent def wala li leen seen yonent digal, ñu tàbbi ci seen loxo yi noonu rek, loolu rek la de.
Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu daan wax ne mu ne doole ji nekk ci àdduna léegi te nekk ci loxol xéeféer yi, ba Umar ibn Xattaab di àtte àdduna de, loolu xamul de. L'islam moo ëpp doole, waaye gis nga adala mooy maandute, na maandute bu matale fépp lañ gis. Waaye gis nga bi doole toxoo ci loxoy jullit ñi dem ci xéeféer yi, njengte rek. Te loolu nag amul dara lu ko waral lu mooy jullit ñi ñoo ko def. Jullit ñi, ñun jullit ñi ñoo def lépp. Moo tax Yàlla ne ma asaabakum bi musibatin fa bima kasabat aydikum, lépp loo xam ne nii dal na leen ci musiba, yéena ko faggul seen loxo de, yéena ko faggul seen bopp, yéena ko faggul seen bopp. Nag taxaw fii naan nangam ak nangam, kërëb kërëb. Wala kulli xaal, yal na Yàlla jàppale jullit ñi baa ñu génn ci seen parparloo gii ci diggante sunna ak chia. Lii lum yàq kenn xamul num tollu, barke Rasulullah. Sunna ak chia en tant que mu ngi am, taxaaluful islam yi du am mukk abadan. Te yéefar yi dañuy gën a am doole rek, dañ leen di gën a mën a not rek, dañ leen di gën a mën a not rek. Xoolal tey sax benn tàndarma, amul benn jullit bu mun a jëriñ jullitam, moroomu jullitam bu nekk Palestine, nga jox ko benn tàndarma. Sa tool bu ñoroon sax nii nga witti ko, jël ci benn pañe ne lii de waa sama mbokk jullit yi nekk fale ca Gaza la ko bëgg a jox. Il faut nga taggu Amérique wala Israël la waa demal nga jox ko. Il faut ab yahud taxaw naan la waaw, sa mbokk jullit moom nga bëgg a mooy mu lekk, il faut man ma ànd ci. Xam nga lii moom toroxtaange dëgg la, toroxtaange dëgg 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 la. Parce que affaire yi bu kenn jàpp ne ay réew wahabiya yi wala ay réewu sunnit yi, déedéet, wala ay réew arab yi nii de, problème bi fépp la, fépp la. Waaw, problème bi fépp la. Moo tax ñu mel ni Oustaz Massène Ndiaye, ma tooñ ko tuuti, ah waaw, te des day sànni yenn gaa yi xeer daal. Mais problème bi politique la de, politique boo xam ne nii daa lu ko gën a salte, lu ko gën a ñaaw amul. Waaw, parce que boo gisee tamit yenn kuréel yi ci biir réew yi, ci yeneen réew yi di fipp pour jot nguur gi, am réew bu leen dimbale, dafa bëgg ñoom it bu fekkee ne ñee jot nañ nguur gi, ñu nekk di jëflante ak moom, parce que ñii fi nekk bañ leen jëflante ak moom. Problème la, affaire bi problème la boo xam ne ni ci suñu biir la. Moo tax problème biir moo gën a danger problème mu biti. Te nag loolu moo dal jullit ñi, problème mu biir, te dañ ko war a saafara, war ko régler. Li ñu ko war a saafarawee nag mooy li ñu wuute bariwut, li ñu dëppoo moo gën a bari. Essentiel yëpp mooy usul yëpp dañ cee dëppoo. Maanaam li ñu wuute yëpp ay furu la. Furu yooyu ñu ne dañ ko sànni, ñu jiital ko, ñu jël ko teg ko ci kaw usul yi. Loolu moo indi jafe-jafe yi nga xam ne ni moom la jullit ñi di dund nii. Te xam nga ne jamono ji ginnaaw États-Unis teg na plan, te du benn plan de, ay plan plan la teg, naan daal day éliminer Iran daal, parce que première fois songu bi def na irtiyaalaat yu bare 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 bari, affaire bi régime bi daanuwul. Mu def songu jaarale ko ci Israël, bombardé Iran, régime bi daanuwul. Mu organiser ay manifestation ci biir régime bi daanoogul, te Yàlla bu mu daanu. Léegi des na yeneen plan, des na yeneen plan. Léegi nag loolu yëpp gars yi ñu ngi koy gis, maanaa Pakistan mu ngi ci teg bëtam ne kut noppi, Turquie mu ngi ci teg bëtam ne put noppi, Égypte mu ngi ci teg bëtam ne put noppi. Arabie Saoudite comme kenn waxul ay wax seen wax ñoom moom, kenn du wax seen wax. Arabie Saoudite moom kenn waxul seen wax ñoom, moom noppi rek, dégg nga, ak yu mel noonu, ne put noppi. Léegi nag Yàlla bu mu am bu defee ba demee ba réussir ci li mu bëggoon ci Iran, léegi lan mooy des? Mu walbatiku ci nag bu ñuul bi mooy wala ci nag bu xonq bi mooy Poutine, mooy Turquie. Waaw, bu walbatikoo ci nag bu xonq bi nag ba écraser ko, lekk ko, mu dem ci nag bu weex bi mooy Pakistan. Mu ne ko yow yaa fi dese nag, am di bandi bandilu, am fi ngànnaay nucléaire nag, léegi nag yow yaa ci des, mu lekk ko tamit. Léegi nag wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum, loolu la Yàlla wax, loolu la Yàlla waxoon ci alquran, loolu la jullit ñi du mooyu. Wa ala kulli xaal, jamono ji ku yaakaar ne Ñu bari damay dégg ñu ne Poutine nii, Poutine naa, mais Poutine ab saalab la. Waaw, li pël yi di wax, maanaam welo welooru, loolu mooy Vladimir Poutine. Kii jàppalewul kenn, te en plus tamit boppam moo ko ñor, te tal na boppam instant bi, parce que gars yi indil nañ ko loo xam ne nii doy na ko, doy na ko ndekki, doy ko añ. Waaw, am na moom fu mu xëy fexe ba taqale ko Ukraine mii nga xam ne nii motul dara. Su fekkoon ne ñoom ñaar rek la, 4 heures de temps mu écraser réew ma, nangu jël président ba. Ah, mu ngi xeex ak moom 3 at tey, te saa su ne ko ñun ñi ñuy gis Israël, nu mu tuddati, Ukraine, mu ngi def ay mbir yoo xam ne nii, ah, réew mu amul doole munu ko, parce que doole jàmbur lay xeexee moo tax. Ah, renseignement wu jàmbur ci lay sukkandiku, financement wu jàmbur ci lay sukkandiku, ngànnaayu jàmbur ci la sukkandiku. Wala kulli xaal, Poutine li ko ñor mooy mu tàqali ko ak ñoom, parce que réew munoo nekk di xeex di avancer économiquement. Loolu kay àdduna bi fii kenn mënu ko, parce que dañ lay yàqal lu bare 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 bare. Loo tabax fii, buñ la yàqalee fële rek wàññeeku nga. Wala kulli xaal, moo tax Poutine tàqali ko ak musiba bii jaral na ko lu ne, jaral na ko mu jaay Iran, jaral na ko mu jaay Bachar Assad, jaral na ko mu jaay waa Venezuela, jaral na ko lu nekk, parce que politique lañ wax. Wala kulli xaal, xaw ma siin nag, waaye xam naa ne moom ñii di wax naan Poutine, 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 teg ko ab yàlla bu ndaw wala ab moo ñëw moo war a stoppé américain yi. Américain yi dañuy gën a amee doole ci moom, parce que moom li mu bëgg am, li mu bëgg am, américain yi ñoo ko mun a may. Mooy Zelensky mii, américain yi ñoo nekk ci ginnaawam. Bu jékki-jékki woon, bu américain yi rëcc woon seen loxo téye, mun nañ téye loxo Zelensky, mun nañ téye loxo européen yi, mun nañ téye loxo ñëpp ba mu des moom, ne ko defal li nga bëgg. Parce que Trump barki démb boo Njaay wala fa ngay paas ne bi ne léegi nag île de Crimée bi léegi dama ko reconnaître mu nekk suufu Russie. Ak russiens yi commencé tàcc, ndekete xamuñ ne maanaam cadeau empoisonné la, xamuñu ko. Wala kulli xaalin, sukkandiku ci sa doole daal mooy dëgg. Moo tax jullit ñi li ñu war a def mooy ñu jël lii l'OTAN def, li Abu Bilal waxoon, mooy Rajab Tayyip Erdogan ne leen nañ def jayshul islam, dollar islam. Suñ ko defee, bépp musiba, bépp jafe-jafe, bépp nu mu tuddati, sanction boo xam ne nii yahud bi saay-saay bi moom la yaakaar, bu ko ku yëngatu mu teg la ko, ñun loolu duñu sonal. Parce que yow jëndoo ci man, France jëndul ci man, Arabie Saoudite jënd ci man, Amérique jëndoo ci man, nu mu tuddati, Iran jënd ci man. Ah, yow nga ne doo jënd gazu Iran, Turquie jënd ko, ah, Arabie Saoudite jënd ko, Pakistan jënd ko, Égypte jënd ko, lu Liban jënd ko, Qatar jënd ko. Loolu rek. Yow léegi sanction yi nga yor lan la may kel nga ne de léegi da ngay daaneel sama xaalis. Ah, nga ne léegi su ma bëggee am 100 dollars, il faut ma def sama 1 million. D'accord, léegi man dootuma demati ci yow. Léegi man su may voyage, damay dem ci sama dëkkandoo yi, sama dëkkandoo yi ma jaar fa, réew islamique yi am na ak ñoom accord, am problème. Léegi képp koo xam ne damay jënd, damay dem réewam, moom mun na def ba sama xaalis ni mu bëgg sama billet jar, moom mun na ko def ci xaalisam, nga xam ne dooma yàqal dara. Mais lii num yombee, lii num yombee, ah rek ñu ne ñoom daal, ñoom ñu ne ñoom daal duñ ko def, ñoom daal dañuy tënku ci Amérique ak Israël, mu leen di jooyloo guddeeg bëccëg, ñu leen di jooyloo guddeeg bëccëg. Yéen, yow, yéen xam-xam moo nekkoon seen problème, dem ngeen ba am xam-xam, parce que réewu jullit ñii tey, Iran, Pakistan, Turquie, ñetti réew yi yépp tey amul dara dara. Bu dee nucléaire, bu réew mu nekk am nga ay borom xam-xam yu ko mën a def. Bu dee pharmaceutique, réew mu nekk tey garab yi ngay fajoo yaa koy fabriquer sa bopp. Bu dee lekk, réew mu nekk tey li ngay dundee yaa koy bayal sa bopp. Bu dee ay sa yaaraat, mooy ay oto, réew mu nekk tey oto yi ngay dawal yaa koy defaral sa bopp. Bu dee ay avion, réew mu nekk tey yaa koy defaral sa bopp. Bu dee ay char de combat, réew mu nekk yaa mooy ay ngànnaayu xeex, ay tenue militaire, ah, tëj jaww, tëj sa jaww, ah, lu ñu tuddee alqamaru sinai, Réew mu nekk tey yaa ko mënal sa bopp. Waa léegi noon bi lan la la yoreel? Tous. Yow tey mu sa yaraat yii Iran yor, Turquie yor ko, ñoo gën a sophistiqué sax yi nga xam ne ni moom la Israël yor, moom la France yor. Waa léegi lan moo lan la? Non, cay, lii daal kenn mënu koo, kenn xamul lan la daal, lii kenn xamul lan la. Man daal, man de lii moom wallaay man xawma lii lan la. Ah, yéen li ngeen doon daw wuti ci noonu yëpp ak li leen mënoon menacé ak nangam ak nangam yëpp pour ngeen bañ a doon benn, loolu yëpp tey mu ngi ci seen réew yi. Mën ngeen koo defaral seen bopp, soxlawu leen dara ci noon bi. Boo ci noon bi loo xam ne nii su en cause de moom du ngeen ko am, su ngeen demul ci moom du ngeen ko am, loolu amut. Waa léegi lu tax du ngeen booloo? Arabie Saoudite ak Iran ñoo fi nekk parce que ndaje boobu amul Istanbul, Arabie Saoudite ak Iran ñoo ko yàq parce que dañoo ñibbi rek Yémen, xusi yu na yi ak ñi commencé di maam di laale, xeex boobu déclenché waat. Léegi Arabie Saoudite jàpp fii, Iran jàpp fële. Waaw, kenn ku ne am koo jàppale, ñu commencé. Daa mel ni lu barki démb lañ daje woon foofu ca Istanbul di wax ne léegi xeex yi nga xam ne moo dox suñu réew yëpp nañ ko teg, ñu waxtaan, ñu fexe ñu ñëpp ñu doon benn, nangam ak nangam. Ah, affaire yi daal doy na waar, doy na waar de. Dana Yàlla na Yàlla jàppale Iran ba pexe États-Unis ak Israël du sotti ci moom.